Oustaz, ñu jàll ci première question bi. Tey moom gars yi dañoo fippu de, seen audio lañ andi. Andi ñu élément bi ñu jël si waat sëñ Fallou.
Salaamaaleykum yéen waa Jomet, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare, di rafetlu seen liggéey. Dafa am na question bu ma leen doon laaj, lu ci diine wax. Koo xam ni bu jaam Yàlla yi dee julli, da leen di romb gauche droite, dem dikk, faalewul daal kuy julli, faalewul ku julliwul. Ma bëggoon xam nag loolu lan la ci diine lislaam wax.
Damay bàyyi sax man, je damay démissionné.
Tekki ko fi mu wax.
Nu ma koy dégloo ndax ñi dama koo déglu.
Waa déglu nga ko avant, mais kay wax ko ko.
Dama ko déglu la yéen a fi ne di wax.
Waaw, ma jigéen day kii.
Dégguma ko laay, dimbale ma rek, baal ma andi waatal ma ko.
Ah, wax ko rek, wax ko li mu doon.
Sëñ Fallou, sëñ Fallou, dimbale ma rek, andi waatal ma audio bi ngir Yàlla.
Salaamaaleykum yéen waa Jomet, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare, di rafetlu seen liggéey. Dafa am na question bu ma leen doon laaj, lu ci diine wax. Koo xam ni bu jaam Yàlla yi dee julli, da leen di romb gauche droite, dem dikk, faalewul daal kuy julli, faalewul ku julliwul. Ma bëggoon xam nag loolu lan la ci diine lislaam wax.
Am na ñu ñàkk jom kay, am na ñu ñàkk jom, duñ julli duñ woor, buñ la gisee nga julli sax seen xol yi du bon, xaw ma rab la xaw ma. Oustaz, kii nee na dafa am ñoo day laaj ki nga xam ne bu nit ñi julli bu leen di romb di rombaat, va et vient. Lan la kii wax ci moom diine?
Waaw, tabaarakallaahu, muy masala fiq nag, di masala sharia, di laaj déglu, laajul sorxo sorxo, laajul détail.
Man ngay gaaruwaale.
Non wallaay du yow sax, bi
Man ngay waxal.
Ma ne xanaa ñiy seetaan, mais ñii moom firi nañ ko ba pare.
passé bi passé. Waaw,
Ñu ko firee
Fii nañ ko ndax déggoon nañ ko.
le
Ñetti débat bi firi nañ ko pare, mais yow ngay wax ak ñiy diglu ak man mi xamul.
waaw kay, jërëjëf Baye Assane, parce que nit booy toogee surtout masala diine, buñ la ci laajee mu leer la ni yow lii xamoo ci dara, buñ la ci laajoon xamoo ko.
Maa ngi lay diglu.
Diine du ay fo, dee leen débat yi ku jégee actualité ak divers lépp mën nañ cee wax, mais diine non du ma la xas, du ma la xas, teg nga ko ci yoon,
du si tontu de, day julli ba temps jeex na mu xasati ma te pourtant maa ngi doxal de.
Bàyyi ko mu nekk toog fi di gaaruwaale rek, toog fi di gaaruwaale rek.
teg nga ko ci yoon, teg nga ko ci yoon, macha allah.
Waaw, demal direct si tontu bi.
Baye Assane moom li mu laaj tey muy lu am, balaa ma ci ton sax dinaa ñëw ci masala bii passé am lu ma waa kay ba tey daf ci am boo xam ni dama bëgg ñu bàyyi ci xel bu baax, ndax sharia du ay caaxaan, rawatina masala julli te télévision la, lu xas a dem rek mënatuma ci dara, ma nga ci YouTube ba.
Non, tontu ñu bii ba pare doog a dem sa bee.
Moo tax dafa laaj déglu. Moom li mu laaj mooy kii julli te am koo xamante ni moom dafa sàggan fu mu toll, wax na dëgg. Am ñoo xam ne bu ñu julli lu ñu lijjanti kuy romb ak ku dul romb, ni leen neex seen.
Waaw, ku nekk di julli nan lay lijjantee kuy romb ak ku rombul? Ku xas ba kàbbar kay mën a tootoo wax di.
Déedéet, maa ngi lay wax ak ki muy laaj moom, wala yow question bi dégloo ko.
Non, yow li nga wax nga déggul.
Waa kon déglul question bi dama waa léegi da nga may déglu,
Déglu naa ko bu baax a baax. Yaa ne kii julli du lijjanti kuy romb ak ku rombul.
waa léegi ma jigéen,
Ma ne ko ku xas ba kàbbar war a tootoo lijjanti dara, sa xel mi ci Yàlla rek la war a dem wala.
waa léegi déglu, waa léegi déglu ma, waa
Ah,
Nañ dem diglu ko.
léegi noo may déglu, xam nga noo may déglu daa sax léegi na ma déglu comme lii diine la.
Ata demal.
Mais tam kii romb romb borom julli gi dina ko gis seet
Waaw, de attention, c'est que nit bu fekkente ne doo déglu doo comprendre.
Noo koy gisee? Noo koy gisee? Kooku mënu koo gis. Demal.
Comme moom xale la, màggagul, xëy na bu màggee dina comprendre li ñuy wax.
jërëjëf, jërëjëf.
Léegi dama ne ñu déglu ndax lii masala sharia la.
Bañuma ko ne su suba rek wax naa ko gars yi, ne naa leen xale laa son yu bokk Sanjoogu, xale bu ndaw sax.
Waaw, yow xale nga, xale nga moom, waaw loolu dëgg la, xale nga, xale nga, waaw xale nga, waaw xale nga. Léegi dama ni masala la te borom da cee bëgg am lu mu ci jariñoo. Dama ni kii julli am kuy jaabante ci kanamam lay wax. Assane bokk na ci li gën a wala ñuy julli am kuy jaabante ci kanam, moo xam kii la, moo xam ñuy la.
Kii julli wala ñiy julli am ko romb ñiy julli. Waaw. Mais war naa wax barab baat, ndax am na foo xam ne boo fa nekkee moom ku lay romb ni mën na laa tooñ, mais am na xam ne boo fa nekkee ku la romb tooñu la te xamoo lu tax mu lay romb.
Waaw, non, moo xam waaw kay, moo tax waaw kay, moo tax kii ak ñii, mooy kii julli ak ñii julli ñëpp dañoo bokk àtte bi may àtte, àtte bi charia di àtte.
Ateel ñu xool. Ah ok.
Charia dafa xam ne la sooy julli na nga wut xasab benn bant boo xam ne moom ngay teg sa kanam, nga jël bant boobu mu dox sa digganteeg ñi lay romb. Ndax gis nga question bi mu laaj,
Boo ko fàttee nag
Kon préparé na romb bi. Kon non, kon préparé na romb.
gis nga xam nga charia préparé na romb. Xam nga lu ko waral sax mooy danger bi ne ci biir romb bi la ñu war a xool. L'islam da cee wax, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci, te ñu baree bari di ci wax.
Day ruube.
Émission bi passé nag biñ ci dugalee masala fiqh surtout côté wàllu julli, ñu bari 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 dañ cee apprécier, am ci mbégte ak contentement. Loolu tax masala bi dellu siwaat rek jëm ci wàllu bañ a génn julli période yi. Moo tax chaque jour dinañ indi julli, dinañ indi actualité incha allah.
quelle coïncidence.
Mais dafa laaj déglu parce que masala dafa sensible, laajul de laajul
Diglu leen bu baax.
Mais bu ñu amee luñ leerul dañuy laaj.
comédie. Waaw
May ko nag, ma bàyyi ko mu wax.
Ah, bu ñu amee luñ leerul duñ ko laaj.
Waaw, bu waxee ba pare na nga ne ko oustaz li nga wax
Non, diglu.
waaw waaw, naa laaj rek, man bañu ma nga laaj, mais li am solo na nga déglu li may jàngale nii, moom moo am solo.
léegi lii leeru ma. Waaw, ñëwal. Waaw,
Après mën nga laaj loolu neex. Su fekkente ni nit ki julli na ba nekk ci kanamam mu def xasabam, Garaawul, mën nga romb, ndax am na bant ba mu jaawale jaarale sa diggante ak moom.
Bu ko fàttee.
Mais xëy na daf merci merci. Su fekkente ni fàtte naa dugal bant boobu, léegi yaa ngi romb, danger bi nekk ci romb googu ngay romb. Moo tax mu wax ci biir laaj bi ni am ñi nga xam ni faale wuñu kuy julli, am ñoo xam ni lijjanti wuñu romb gi, dañuy romb va et vient fii ci jumaa ji. Àjjuma jot suñuy bayaan, su may def si bayaan, su ma xasee ñëw damay am problème. Su may dugg si chaque jour maa ngi xool yoon boo xam ne bu ma defee sama ñaari ràkka ba pare, damay seet yoon boo xam ne leer na ma diggante bi kenn du fi julli, ma door a yéeg ci chaise bi def sama bayaan. Léegi nag foofu laa lay wax, yonent bi dafa wax ne xadis bu wér, almaaru bayna yadayil musalla. Seydina Muhammad ni su ngeen xamoon maada alayhi la kaana an yaqifa arbaina xayran lahu an yamurru bayna yadayil musalli. Muy xadis bu wér a wér a wér. Yonent bi dafa wax ne ay su ngeen xamoon danger bi nekk ci nit di julli nga romb ci kanamam, danger bi, bàkkaar gi ci ne, li ci nekk ci bàkkaar, danger bi ci nekk. Yonent bi ni su ngeen ko xamoon la kaana an yaqifa arbaina, di ngeen taxaw 40. 40 nag yonent bi waxul sanna, waxul ni at la, waxul ni ay weer la, waxul ni ay bis la. Nee na bu ngeen xamoon danger bi ci ne, di ngeen taxaw xaar kii julli, donte la di ngeen fa def 40 ans, di ngeen fa taxaw di ko xaar ba mu julli ba pare. Xam nga lu waral loolu? Audience la nit ki am digganteem ak boroomam, yow nga jaar ci diggante bi.
Léegi kon ki teg dàll wala ban nag? Wala bant bi rek moo war a tege?
Bant bi la ñuy wax.
Mais boo tegee ban wala dàll.
Xam nga Def ñu bari ñu ngi koy def nag.
Waaw.
Ñuy def ay bant, ay ban ak ay dàll, yooyu yëpp charia wax ko. Li charia wax dafa wax bant boo xam ne attention, fexeel ba bant bi bu mu am loo xamante ne day ñaxas ñaxas sa xel. Am na ñoo xam ne dañ ko daan def bu ñu ut xasab boo xam ne bu ñu ko defaree day rafet, orne ko orne ba yow mën nga koo xool, sa xel ne ci taar-taaru bant bi, mu génne la ci cadre julli.
Mais ku amul loolu kay di nga teg ban nag, oustaz, yow itam.
Waaw, dama lay wax ni la li la charia wax man laa lay wax, waxuma la ko amul loolu, man maay wax, charia mooy wax.
Man de damay teg ban
Dani la utal bant bu ñu xasab bu toll nii, boo ko fa wutee nga def ko fa, boo ko amul kooku di romb na def attention xaar. Xam nga ni fii daa am ku julli.
Mais ban bant la di.
Charia ngay waxal de, du man ngay waxal.
Non, dama lay wax, ma ne la ban bi ngay wax.
Waaw, mais format yi bokkul te waxuñu ñu baax.
Maanaam ban dagan na.
Man ba may jàng day tudd luñ ma woon baax, xëy na yow baax lañ la jàngal, mais man jàngaluñ ma baax.
Bonut.
Yaa ngi dégg?
Waaw, Vraiment.
Pexe amul. Maanaam day toll foo xam ne pexe amul te nit ñaa ngi koy def, loo leen ci loo ci mën. Moo tax nag may wax ni la su boobaa yonent bi nee na nga taxaw fa 40 ans wala 40 jours wala 40 mois day gën boo sëlmalee nga door a dem.
Léegi kii julli ñu koy reetaan loo nag.
Ok.
Oustaz.
Benn question.
Waaw, kooku bu fekkee ni maam day julli, am ku nekk fee gis ni am na ku mu war a sowee ji, muy romb di dem di ko may ndox, dem tangawaat ñëw may ko ndox, maam di ko sowee pour muy génn àddina wala muy sukkuraat ak Am day taxaw 40 ans bàyyi ko.
Waa kay. Jërëjëf Assane, merci beaucoup. Lépp loo xam ni circonstance bakkan ba nga cay am, charia dina la yombalal loolu. Charia tënkul la ci danger. Attention, ci foofu lay duggee. Kii julli kàbbar ba pare seen gaz boo xam ne ab xale ngi raam jëm ca.
Mu daw.
Wala ñu bëgg laa rey sax sa nga dagg julli.
Dañuy waxtaan rek, yaa ngi julli kàbbar, déglu li ma lay nettali de, nga seen gaz, moo tax bu ñu leen déglu rek, nga seen gaz baa ngi nii, taalal nañ ko noonu bàyyi, yow defoo sax xasab sa kanam, waaye xale bi moom yaayam yërjëntiwu ko ba xale baa ngi raam di ca jëm. Charia nee na damal, buy xale bi départ yow doxal ca kanam, nga jàpp xale bi téye ko indeeg moom, soo dëgduwul xibla bi continuer sa julli.
Léegi bu la gaynde fekkee foofu?
Kuy julli gaynde fekk la fa, mu leer na ne gaynde lay fekk nii, dawal céppit.
Te ba ngay am.
Loolu nga ma laaj, da ngaa julli gaynde mu leer ne gaynde gi ñëw ci yow, fexeel la tout na nga fa dagg julli nga daw.
Sama question bi
Yaa ma laaj rek, da ngaa bëgg loolu gàtt.
Bu dee xaj.
Boo julli léegi nag, boo jullee seen danger, charia may na la nga fexe ba mucculu ci danger boobu, soit boo duddul xibla bi boo paree nga continuer julli gi, su fekkee dellu nga xibla bi après nga reprendre sa julli.
D'accord.
Loolu daal di jeex ci masala.
Sëñ Fallou, Baal ñu rek, andil ñu deuxième question bi.
Leer na.
Seen gaynde julli seen gaynde, loolu ba jigéen ñaanal nga ko Yàlla, man de Yàlla bu ma dal man.
Sëñ Fallou, andi ñu deuxième
Ah, mu nekk ci àll nga dem.
Waaw, ah boobaa dawal dawal non.
Asalaamaaleykum waa Jommet, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Waaw, man dafa am benn question bu ma doon laajte. Jigéen boo xamante ni maanaam lu mu def ak borom këram daal, lu mu def ak borom këram su. Asalaamaaleykum waa Jommet, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Waaw, man dafa am benn question bu ma doon laajte. Jigéen boo xamante ni maanaam lu mu def ak borom këram daal, lu mu def ak borom këram.
Su demee ci seen avec ba wala mbootaay jigéen ñi, day dem foofu mu waxaat fa lépp, mu nettali fa lépp, wax li muy def ak boroom këram ci biir néegam. Loolu nag laa bëggoon laaj lan la si lislaam wax.
Question kay même bu fekkee ne Laajaat na ko,
Mais waaw. Ngeen bindaat chaque année ah.
Ah, actualité yi ñu fi waxtaan nii. Actualité amoon na. Ñu koy waxtaanaat nii.
Da ngay mun chaque jour lu bees, bàyyi leen oustaz.
Li ñuy Assane, li ñuy débattre fii yëpp.
Chaque jour ñu débat ko.
Amoon na fi daaw jéeg, am fa ba jamono tàmbalee, am fi ba barki démb. Yi ñuy wax nii.
Ci gàttal, man li ma fi wax nii tey, wax naa ko suba 11 heures.
Salaam. Fii amul sens, xam nga lu am sens. Nit ki dara laaj na nga ko tontu rek.
Am na ñoo xam bu ñu may seetaan man mën naa am sax ñu avancé ni Assane waxoon na ko.
Waaw.
Avancé ba si egg.
Jeex na. Xam nga Assane lu am solo.
Duñ ma seetaan ndax xam
Lépp loo fi gis amoon na fi. Amoon na fi Didi bu dul yow mii. Amoon na fi Souleymane bu dul man. Amoon na fi ma jigéen, am na xarit bu ma jigéen. Amoon naa fi xarit.
Voilà, mu ngi Waaw oustaz.
Nañu déglu li mu laaj. Dafa laaj lu am solo. Lu jigéen ñi di def.
Lu mu defal
Lii ñëwoon na 2022 question bi.
Oustaz, déglu nag.
Waaye li am solo mooy nañ ko leeral rek. Na fi ñëw 90 Dama wax ni.
Comprendre nga, ñëwal waaw. Yaram bee tàng.
Maanaam bëgguma loolu.
Ñu ñoo la tooñ.
Civilisation dafa ma neex.
Ñëwal.
Li am solo mooy nañ ko tontu mu leer. Nit ñi jariñu ci. Yonent bi moo ko wax te dafa am. Ñaaw na trop te yonent bi li mu ñaawal ñun dañ ko war a gën a ñaawal.
Ok, femme bi lu mu wax?
Dafa laaj ni jigéen joo xam ni lépp lu mu def ak borom këram bu xëyee da koy nettali. Assane, dafa am.
Loolu daa baaxut.
Ni mu amee ci jigéen ñi noonu la amee ci góor ñi.
Loolu daa baaxut.
Oustaz, ma yokkal la ci ne moo tax Oustaz, baal ma rek.
Yonent bi li mu ci wax laay wax.
Góor ñu bëri ñu ngi ñàkk seen jëkkër, jigéen ñu bëri ñu ngi ñàkk seen jëkkër ci loolu. Ndax boo nekkee ci groupe WhatsApp comme ni mu ko waxee, wala nga toog ci mbootaay ne sama jëkkër ak a mën ñoxor, da ngay ngëb ngëbaat ba mu des. Suba xale benn manquant mooy dem wëri loolu, découvrir ko par
Waaw.
Rouge.
Bàyyi naa ko.
Rouge.
Waaw.
Oustaz, ñëwal.
Maanaam jigéen mooy tax mooy jaay jëkkëram rek. Ñuy wax loolu ñàkk jom ak ñàkk sutura.
Waaw.
Parfois sax jigéen wax ko fekk jëkkëram raay mbell la, da ngay teg loxo ba bët set.
Li am solo xam nga moo ci la.
Oustaz, ñëwal.
Yonent bi dafa wax rek ni inna yonent bi. Waaw, nañ déglu, nañ déglu, nañu déglu, nañ déglu bu baax. Yonent bi li mu wax rek la ñuy suivre. Ab jullit soo déggee ñun la Seydina Muhammad nee na, ki koy wax bu mu la intéressé, waaye la muy wax na la ñor.
Wala loo si teg sa laal.
Xam nga ko sax.
Après nga ni nan?
Boo déggee ñu ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw. Après nga ne pat diglu.
Waaw, tekk. Bu dee alquran la nga ni tekk. Wa ida quri'a alquran fastami'u lahu, da ngay déglu ba pare nga woon nga yaru wan si tout.
Te bàyyeeku leen te diglu.
Waaw, comme li ngay laaj xamoo ko ba laaj ko nit pour mu war la ko wax, kooku déglu ko. Mi ngi mel ñun ñi di seetaan dañuy analyser. Yow mi toog sa kër di seetaan, balaa ngay commentaire di wax Bambi lu ñaaw ci moom, waa déglu li Bambi wax. Yow dañu la yow da ngaa bokk ci émission bi, waaye waxuñu la nga xas Bambi, waxuñu la nga xas Didi de.
Kon de war nga maa bàyyi.
Commentaire lañ la wax. Moo tax ñu wax la ni la su fekkente ni cellantu dafa am solo Assane, déglu pour xam, ndax nit ki su dégluwul rek du mën a comprendre, nit ki su dégluwul du mën a xam. Moo tax cellantu boobu dañ ko bëgg, dañ ko cee bëgg. Moom li mu laaj dafa laaj masala moo xamante ni jigéen joo xam ni fu mu toll day wax lu ñaaw li mu def ak maanaam li mu seq. Moo tax yonent bi ni inna min charri naasi manzilatan la wax yowmal xiyaam, ki nga xamante ni moo gën a yées kër bu yowmal xiyaamee. Ñu ni ko kan? Mu ni jigéen joo xamante ni fu mu toog toog yanshiru sirraha, dafay tasaare la mu seqoon ak boroom këram démb ca guddi. Te loolu moo am na ñu koy def. Am ñoo xam ne boo leen woowee téléphone, du ma tudd kenn nag, boo leen laajee ne ay sam kii kay xam na maay kan, ay xam na xale bi, xale bu féroce laa. Foo dégg loolu yaa ngay commencé wax téléphone rek, da ngay romb jigéen ñi téye seen téléphone, dina xam maay kan, dina nii, dina naa. Yooyu nag baaxul, l'islam bëgg ko, l'islam reconnaître ko, soxna Didi. Kon nag képp koo xamante ni yaa ngi koy def, la nga nekk ak sa borom kër, boo xëyee tasaare ko ci mbedd mi, bàyyil xel ni du l'islam bëgg, bàyyil xel ni lu diine bëgg, macha Allah.
Ci sutura la bokk, macha Allah.